Gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, man daal maa jommi man. Fans yi léegi dañuy saaga nday seen artistes yi. E ñàkk ngeen kersa de. Waaw, man nit ñi léegi lu tax ñu réew réew, arrogant, ñàkk kersa, bandi gajangeer. Yéen lekk yi ngeen gi lekk la wala naan gi? Laa ilaaha illallah. Ay waay, am leen yar, am leen respect, ànd leen ak discipline. Mu ngi ñaaw de. Jàpp sab artiste di ko xas doyatu la, nga di ko saaga ndey fa mu gën a ñaawe. Man aw saagaw ndey laa xamul man noo ko mën a daggalee nit. Nitoo nit ku ñu ràññee xam ko. Ay waay, am leen respect nag, jox leen nit ñi cër. Bu ngeen respecté wul seen bopp, ngeen respecté nit ñi leen di déglu. Waaye jàpp sab artiste di ko xas naan kaan sa gel ba moomoo jee nangoo la metti. Ah, ñaaw na de, wax ji ñaaw na de. Ah, man de alhamdulilahi rabil alamin, ñun de bi nu bëggee Wally Seck jox ko respect réciproque ba pare mu teg ko place am. Artiste danga koy yëkkati ba ca kaw, jox ko cër bi mu yellool. Nit ñi am leen ngor, bàyyi leen di wore. Ay waay, am leen ngor. Man Sénégal laa gis nga bëgg nit ba ñu ne moom nga bëgg, nga génn yegg ko njaajaan njaay, aw saagaw ndey daggit. Ah, man de Awa Amaam yi jaaxal na ma. Awa Amaam yi li mu yegg Sidi Diop yëpp moom, est-ce que déglu na ko? Te nit ñi nag ñoo lay wax liñ lay wax ba pare toogaat fa ñu toog naan lu yàggalaak du léegi woon ak yàgg na ba ma ko waxee. Waaye yéen a ñàkk kersa nag, wàññi leen ñàkk kersa gi. Ñàkk kersa baaxul, te weeru koor la ñu nekk sax nag. Respecté leen seen artistes yi te fonk leen nag. Ah, wala artistes yi ñàkk fayda. Ah, ab artiste de bu ñàkkee fayda moom wàccee personnalité am, ah, dagan na, dagan na nga wax ko loolu, waaye nag ñaaw na de. Ndax ab artiste tamit bu toogee fa mu toog naan la may ma gelak di la wax waxu ñàkk fayda, ah waaw, boo ko waxee loolu xëy na dagan na. Waaye man daal bu ma sañoon ngeen respecté artistes yi, jox leen leen cër, jox leen leen seen àq ak seen yelleef. Maria Sin may sa biige, Maria Sin mar seeri soxna ay dara day gàcce ngàllaama yow. Yow de benn artiste, benn fans bu nekk Sénégal gii du génn di la saaga, ndax bu génnee saaga la ñun ñu dal ci kawam. Ndegem ña ca Europe la ñuy dal seen kaw, ma masamaak ñi nekk fii. Ay waay, roy leen ci Wally Seck mi, respect réciproque bi ko ay fansam jox, roy leen ci moom, laaj leen ko secret lan la patak organisé di liggéey, jàppa njàmburam di def socialam. Ku mu war a dimbali dimbali ko, ku mu war a may may la. Du ngeen roy ci moom? Roy leen ci Maria Sin may sa biige, Maria Sin maar mi ngi ñaaw de. Nga jàpp sab artiste di ko xas naan kaan nga fay la. Awa Amade amul lu mu deseelul Sidi Diop. Nee na Sidi Diop daa fay. Ah, kon Sidi dangaa fay. Ah waaw, dama leen koo waxoon, da ngeen maa gëmul, yéen a ma gëmul de, waaye waxoon naa leen ko, nee naa leen Sénégal ñaari woykat a fi am, Massa Issa Dieye, Fatim Penda ak maa ñaan Maria Sin may sa biige, Maria Sin maar. Ah, bi ñu woyatul da ngeen fee dégg ku woy. Kan ngeen dégg mu woy? Respecté leen seen artistes yi, lu mu monti, lu mu metti metti metti, ngeen réglé ko à l'amiable. Ñaaw na de wax ji ni mu génnee nii si internet bi, ñaaw na de. Du ngeen ko réglé à l'amiable, waaye génn di saaga ay ndey di ko dagg fa mu gën a ñaawe. Laay, man dama tiit sax. Saagaw ndey wi bi ma ko déggee, man sama rasu gi dafa xaw ma sama naw gi nuñ koy waxee dafa dagg, ma tiit. Man de ñemewuma yëkkati wax ju ñaaw sax di ko teg ci Maria Sin may sa biige, waxatuma nag di ko wax naka su dul noonu. Respecté leen seen artistes yi, jox leen leen cër, jox leen seen àq ak seen yelleef. Te artistes yi ngeen am respect réciproque ci seeni fans. Bu leen def naka si dul noonu ñu di ko xam. Bu leen won yëfu ñàkk fayda. Am leen respect. Bu ngeen waree dem woyi, dem woyi, ñëwaat toog jàpp seen jàmbur. Waaye boo nekkee ak sab fans muy saaga ay ndey nga di ko apprécier.
Muy wax nit lu ñaaw nga di ko apprécier ak di ko yónnee wéef naan ko kontaan naa ci yow. Waaye xayti mu laa naa artiste boobu, fans boobu kay bu ko neexee mu génn saaga saaga sa ndey ba nga tooy. Waaye ñaaw na de, ñaaw na de. Man de ñaawlu naa ko, wax dëgg fa Yàlla. Sidi du sama woykat moom, mais ñaawlu naa ko. Sidi moom, wax dëgg fa Yàlla, duma fan sam, du sama woykat, waaye nag ñaawlu naa ko. Yàlla def na ne ñaawlu naa ko de, ndax man sama noppi yii noppi garmi la. Man bugguma dégg lu ñaaw te duma ko wax. Am leen éducation de base, xale yi, am leen éducation de base, mag ñi am leen éducation de base. Ay waay, yaru leen, bàyyi leen de base. Xale yi am leen éducation de base, mag ñi am leen éducation de base. Ay waay, yaru leen, bàyyi leen ñàkk kersa, bàyyi leen ñàkk kersa. Aw saagaw ndey, man xaw ma nu ko nit di yëkkatee di ko daggal nit. Ah, du ngeen am respect. Aw ama ñaaw na, li nga wax ñaaw na de, ñaaw na torop sax. Ah, xaw ma vocal la, xaw ma audio, xaw ma yàgg na, xaw ma yàggul, waaye ñaaw na. Dee leen respecté seen artistes yi. Nit boo ko bëggee da nga koy jàppale, di ko épauler. Fu ñu koy waxee lu ñaaw nga di ko défendre. Waaye yow foo déggee ñuy wax sam artiste lu ñaaw, yaa nga ca wax ja, yaa cay jiitu. Ah, te balaa maa dee Sénégal ñu wax la njaajaan njaay yekk la mbelengaan ba pare génnaat di wax ak yow, di àndaat ak yow. Ah, man noo yëkkee nit lu ñaaw ba pare génnaat di ànd ak moom tamit, yéena ma mën nag. Am leen respect tuuti. Bu ngeen respecté wul seen bopp, xam ne xëy na da ngeen a vulgaire wala noonu ngeen mel, wala xëy na banlieue bi ngeen juddoo, yaroo fa, màggee fa, xëy na moo leen def noonu. Waaye ñun ñi villageois yi, ñun te ñun ñu ngi am respect réciproque tamit. Ah, ñaaw na de, ñaaw na de, kàddu yi ñaaw na, waaye dee leen ko defaraat, dee leen defaraat wax ji di ko wodd, dee leen wodd wax ji te koy defaraat. Internet ñëpp a koy seetaan. Man bi ma li kiiwee ba daj ci man dama tiit, ma ne lii dara jaru ko ci àddina. Nit da ngay am fulla ak fayda ak personnalité ak dignité, nga respecté ki nga xamante ne moom nga nekkal. Boo nee artiste bi dama koo bëgg ba àddina yëpp xam ko, waaye bul génn di ko wax lu ñaaw. Waay, ñaaw na torop. Ele kama sala naaxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la koor gi ñëw na, goro yi ci biir kër yi amatuñu jàmm, ndax seen yaayu jëkkër yi ñoo leen di laaj suukaru koor. Xam nga lu ma leen di yëgal? Suukaru koor du forcer nit jox la ko. Nit ki nopp sa doom ba mu jeex, di jug di daanu di dundal njaboot gi, loolu rek doy na suukaru koor. Bàyyi leen di exister ak di imposer nit ñi loo xamante ne nii l'islam tegu ko, diine tegu ko. Bàyyi leen loolu. Jigéen ñi dañoo dawa dawa daw ba sonn, taluñu sax seen jëkkër yi bu guddi jotee ndax coono. Gàddu paan yi, fajar la ñuy yeewu dem wuti jën, dem jaayi ji, ñuy waasi waasi, ñay jaayi ndugg, jaayi ndugg. Jigéen ñi amatuñu sax force bu ñu toppatoo seen jëkkër yi. Seen jëkkër yi di war rek di doxaan, ñu di leen muñal. Bu ñu ndogoo tey kër Faatu, gannaaw suba kër Anta, gannaawaati suba kër kii, di war rek di doxaan lañ fi nekkee. Ngeen di leen muñal, lool rek doy na suukaru koor. Meer yi, yéen laay wax, am leen xel, gàtt ngeen xel. Am na ñoo xam ne ñu ngi jàppale seen jabaru doom yi, mais am na ñoo xam ne dañoo gàtt xel. Suukaru koor yaa xay timilaanaa, fan lañ ko bind ba ngeen di ko imposer nit ñi? Ah, yéen da ngeen a jox seen jabar yi ba ñu mën a joxe suukaru koor. Bu ngeen leen joxee ñu jox seen ndey yi suukaru koor. Bu ngeen leen joxul nag duñ jox, duñu joxe, amuñu luñ joxe. Bàyyi leen ñi ngeen di takkal ay pot naan leen da ngeen a war a joxe suukaru koor. Dañ ko am fuñ koy jëlee? Dundu gu cher gii, la vie est chère, tout est cher. Mënu ñuy daw ca xale ya, njàngu xale ya, école xale yi. Jigéen ñi fi mu nekk nii ñooy fay école xale yi, si ñoo xale yi duñu jàngi. Te man lu ma gën a metti ci góoru Sénégal, bés bu sa doom màggee ba tekki, mu mel ni yow yaa ko doon toppatoo te defaloo ko dara. Am na ñoo xam ne keroog ba seen doom juddoo ba ñu ngénte ko lañ ca pare, du yére, du daala, du dara, du dund, du tus lu ñuy jox seen doom yi. Yow yaay ji yaay dawa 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 daw ba sonn, muña muña muñ ba sa muñukaay jeex. Am na jéeg joo xam ne dañoo toog ca kër ga rek di say, mais existé tuñu, existé tuñu ca kaw lal ba, existé tuñu ca kër ga. Ñu nga mel ni benn meuble buñ fa teg. Xam nga meuble sax di nga xëy fomp ko, meuble sax a leen tane, ndax meuble dina poussière nga xëy fomp ko. Toppatoo leen seen jabar yi, te yéen yaay yi ngeen bàyyi di laaj nit ñi ay suukaru koor. Suukaru koor amatul ci jamono ji ñu toll nii, dafa metti. May leen nit ñi jàmm nag. Nee naa la bu ma jugee foofu nag damay daal di ñëw ci Ndaxte dafa doon def ndogu ak ay xaritam, comme ni ñuy joxee ndogu ci quartier yeeg yooyu, ah, ndogu yu am jom. Waaye nee naa la journaliste yi, xam nga ñoom à tout moment rek mën nañoo def lu monotone rek wala lu kii. Du ma ne woowee sax ay journaliste, ay chroniqueuse ak i chroniqueur. Nee naa la ñu daal di laaj ndaxte ne ko: "Waaw, ana sa jëkkër ji Mario?" Nee naa la lu mu gàtt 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 dinañ déborder. Loo ngeen koy laaj ci Mario? Bàyyante nañu, mu ngay liggéey TFM di woy muy neex. Du ngeen ko laaj ci loolu? Du ngeen koy laaj ci ay jëkkëram yu mu bàyyi? Journaliste yi, yéen laay wax, yéen chroniqueur yi, chroniqueuse yi, saytaane ngeen fi mister rambaaj kaa rek ngeen di wër. Chroniqueuse yi, chroniqueur yi, saytaane ngeen fi mister rambaaj, ay kaare ngeen di wër. Bu ngeen invité te nit, dee leen ko laaj ci domaine ba muy liggéeyee, te ngeen bàyyi vie privée am. Ndaxte nee na leen bàyyi na jëkkëram Mario, sëyatuñu. Loo ko ciy laaj di ko déstabiliser? Loo ko ciy laaj naan kan ana Mario wak nee na daf laa bëgg ba léegi? Bu ko bëggee ba léegi te bëggatu ko nag, lu acca lu ci waay mën? Bàyyi na ko, na ko jéem a bàyyi te fàtte ko nag. Jigéen de bu demee ba ne bàyyi la, bàyyi na la, dara mënatul tax mu ànd ak yow. Jigéen bu doyalee ci yow, doyal na ci yow. Jigéen moytul lu ngeen koy laaj ci ay jëkkëram yu mu bàyyi. Journaliste yi, yéen laay wax, yéen chroniqueur yi, chroniqueuse yi, saytaane ngeen fi mister rambaaj kaa rek ngeen di wër. Chroniqueuse yi, chroniqueur yi, saytaane ngeen fi mister rambaaj, ay kaare ngeen di wër. Bu ngeen invité te nit, dee leen ko laaj ci domaine ba muy liggéeyee, te ngeen bàyyi vie privée am. Ndaxte nee na leen bàyyi na jëkkëram Mario, sëyatuñu. Loo ko ciy laaj di ko déstabiliser? Loo ko ciy laaj naan kan ana Mario wak nee na daf laa bëgg ba léegi? Bu ko bëggee ba léegi te bëggatu ko nag, lu acca lu ci waay mën? Bàyyi na ko, na ko jéem a bàyyi te fàtte ko nag. Jigéen de bu demee ba ne bàyyi la, bàyyi na la, dara mënatul tax mu ànd ak yow. Jigéen bu doyalee ci yow, doyal na ci yow. Jigéen moytul mu pare ci yow suur la. Bu la suuree, suur na la, dara dootul wax ba mu ñëw di àndaat ak yow. Ndax lay tax mu bàyyi la, bés boo ko defee ba mu nekk ca xolam góom, pare na ci yow moom, yow moom pare na ci yow. Bàyyi leen ndaxte mi ngeen di laaj jëkkëram ji bàyyi na ko. Te yéen ñiy laaj suukaru koor, ngeen bàyyi suukaru koor yi ngeen di laaj, ñun ñi amuñu suukaru koor. Yéen ñi may message nag naan ma waxal ci jabaru diwak, nee nañ dañoo yor lomotif am, sama yoon nekku ci. Man Sénégal gii laa nekk, ci waa Sénégal laay wax. Ku ñu yor motifu jabaram ak kuy jabaram di sa, kuy jëkkëram di saagal ay jàngal ay saaga yi ndey, sama yoon nekku ci. Ñoo xam bu sa jëkkër mu ne saaga ndey kay, yow foog nga mën a saaga ndey. Sama vidéo xoola bere fag yaa xëj mu laanaa waru ko woon a am. Ah, doy na waar.